Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata markaz al ulum al islamiyya di seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu jotaayu séeri A'laamil Huda. Ci Buxaari la nekkoon di ca desandi. Buxaari waxoon nañu ni gis ngeen li boroom xam-xam yi tagg Buxaari, ay sëriñam li ñuy wax Buxaari, ñi nga xam ne ñoo dundandoo ak moom liñ ko wax. Bu ngeen gisee nag ñuy gën a yàgg lool ci indi ñi nga xam ne ñoo doon tagg Buxaari, dañoo bëgg ngeen xam nit kii ban nit la, nit kii ban nit la. Ku dem ba Ibn Hajar, alxaafis Ibn Hajar Asqalaani, jël sa saxiix, maanaam saxiix sharxu shuruuxu al ahadis bi ci gën a kawe mooy Fathul Baari. Moo tax benn yenn boroom xam-xam nee nañ laa hijrata ba'da al fatxi, maanaam gannaaw Fathul Baari nit mënatu la sarx xadis ba agsi ci daraja Fathul Baari am. Alxaafis Ibn Hajar tagg yi ñu tagg al Buxaari yi ma wax yëpp yi ci bari alxaafis Ibn Hajar moo ko indi. Ibn Hajar nee na law fataxtu baaba sanaa'i al a'immati alayhi mimman ta'axxara an asrihi la faniya alqirtaasu wa nafadat al anfaas fa daaka baxrun la saaxila lahu. Ibn Hajar mooy wax loolu ci Buxaari de. Nee na law fataxtu baaba sanaa'i al a'immati alayhi, bu ma ubbi woon buntu nga xam ni maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw après Buxaari, tagg yiñ ko tagg, Ibn Hajar nee na bu ma ubbi woon buntu boobu indi ñi nga xam ne ñoom ñoo tagg Buxaari après, maanaam waxuma la ñi dund noog moom de ak ay sëriñam, wante ñi nga xam ne ñoo ñëw après Buxaari. Ibn Hajar nee na bu ma la indiloon, bu ma ubbi woon buntu aimma yi nga xam ne ñoo tagg Buxaari après Buxaari, Ibn Hajar nee na kon feuille dootul des, maanaam papier bu ñu bindati dootul desati, maanaam nee na xalaat ci boppam mooy jeex tàkk. Ñu ni ko tax mu ni fa zaaka bahrun la saaxila lahum, Buxaari géej la goo xam ni amul tefes. Ibn Hajar nee na ñu ne ko kon yow lu tax nga tànn tagg yi nga xam ni ay sëriñam ak ñi dundandoo ak moom di moroom ñoo ko tagg? Mu ni innama zakartu kalaam ibn Uqda wa abi Ahmad unwanan li dalik wa ba'da ma taqaddama min sanaa'i kibaari mashaayikhihi alayhi laa yaxtaaju ila xikaayati man ta'axxar. Lu tax? Mu ni li anna ulaika innama athnaw bima shahadu wa wasafu ma alimu bi xilaafi man ba'dahum, fa inna sanaa'ahum wa wasfahum mabniyun ala al-i'timaadi ala ma nuqila ilayhim, wa bayna al-maqaamayni farqun zaahirun wa laysa al-iyaanu kal-xabar. Kon maanaam booy résumé waxu Ibn Hajar bi mu wax ne Ibn Hajar nee na li tax Ibn Hajar tànn ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Buxaari ak ay sëriñam, mu indi lu bari ci seen ay tagg yi ñu tagg Buxaari, parce que ndax nee na ñoom dañoo tagg li nga xam ne gis nañ ko, la ñuy melal dañoo melal lu ñu xam. Loolu bokkul ak ñi nga xam ni dañoo tagg Buxaari gannaaw ba Buxaari génne, gannaaw jamonoy Buxaari bi ñu ñëwee, nga xam ñoom seenu tagg dañ koo teg ci la ñu leen di toxalal rek. Ànd ak tagg yooyu, tagg yu am solo lay doon. Ibn Hajar nee nag ñaari maqaama yooyu bokkuñ. Kii moom dafa gis Buxaari tooga dund ak moom xam mooy kan, kooku bokkul ak ka nga xam nañ ko wax laysa al iyaanu kal xabar. Dañuy ñëw léegi ci Jox leen misaal ci yaatu mokkalu Buxaari, maanaam Buxaari xelam wu ñaw, xelam wu yaatu, xelam woo xam ni géej, maanaam xel mu géeju ci mokkal Buxaari ci xadis. Maanaam Buxaari mooy amirul muminina fi lxadis, kooku moom bila nizaa. Man kay li may sikk sàkk mooy la ña ko jiitu, est-ce que doon seen amir kay laa wax, foofa la ñuy wax. Waaye Buxaari ba fii may waxee yow amul ku ci jege Buxaari. Mooy ku ñëw ci di wax ci xadis, Buxaari mooy sa amir. Man kay la ko jiitu laay xool ba xam est-ce que loolu ñoom imam Ahmad ibn Hanbal ñooñ kay laay seet, ñoom Ali ibn al-Madini nga xam seen ñoom la, Yahya ibn Ma'in ak ñeneen jiitu ba ñoom Sufyaan ath-Thawri laa wax de, ah Sufyaan ibn Uyayna sëriñam yooyu laa ni est-ce que ñooñ Buxaari du seen amir. Man kay foofa kay dama munta wax lool rek, waaye amirul muminin fil xadis kooku moom laqab boobu jox nañ ko Buxaari. Abu Ahmad ibn Adi nee na dama dégg ay boroomi xam-xam ci Bagdad ñuy nettali ñu ni Buxaari bi mu ñëwee Bagdad, ñi nga xam ñooy kàngami xadis ca Bagdad, ñu yëg ni Muhammad ibn Ismail mi ngi fi, ñu xam ni Muhammad ibn Ismail mi ngi fi, te kooku mooy ki nga xam ni aaya min ayatillahi fi lxadis. Léegi kàngam yi dajaloo nag, ñu ni kii kon nañ ko testé. Bañ ko testé, ñu indil Buxaari ñu dajale 100 xadis, maanaam mi'atu ahadisa bi asanidiha, 100 xadis, xadis bu nekk ak cës laayam. Ñu ni ko kii nañ ko testé, indi ñu jël ahadis yooyu cëslaay yi ñu weccoo ko, xadis bu nekk ñu jox ko beneen cëslaay, maanaam cëslaay ci xadis bi ñu jël ko indi ko ci beneen xadis, cëslaay ci xadis bi. Loolu ba muy 100, ñoom fukki nit lañ, fukki nit bu ci nekk kenn ku ci nekk ñu jox ko fukki xadis, fukki xadis yoo xam ni ay maanaam fukki xadis yoo xam ni dafay wëlbati cëslaay gi ci benn cëslaay, day wëlbati cëslaay gi ci benn cëslaay. Maanaam innamal a'maalu binniyaat, cëslaay bi mu am, maanaam loolu lépp du Saxiix Buxaari. Yeneen i ahadis yoo xam ne nekkul Saxiix Buxaari lay wax, yeneen i ahadis yoo xam ne nekkul ci Saxiix Buxaari loolu laay wax. Mais damay joxe misaal ci innamal a'maalu binniyaat, cëslaayam ñu jël cëslaay boobu jox ko beneen xadis, ñu jël xadis bii nga xam ne moom mooy bii mooy cëslaayam innamal a'maalu binniyaati, jël xadis bi jox ko beneen cëslaay. Loolu ñu def ko ba muy 100, jaxase ko. Léegi nag distribué ko, kenn ku ne jox la fukki xadis ak cëslaay boo xam ni foo cëslaay la. Léegi ngir ñu natt Buxaari, léegi nag ñoom ñëpp ñu jëf ab géew, ñoom fukki nit ñi, Buxaari yi nekk seen biir. Ku njëkk ki daal ñëw daal di indi fukki ahadisam, xadis bu ci nekk daal di wax xaddathani fulaan qaala xaddathani fulaan qaala xaddathani fulaan an fulaan an fulaan an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala kaza wa kaza. Yonent bi nee na. Buxaari bu ko xoolee daal ni déedéet, xadis bi da xaw ma ko ci cislaay gi de, bii xaw ma ko ci cislaay gi. Ñu indilaat ko beneen, an fulaan an fulaan an fulaan an fulaan an fulaan ba agsi ci an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari xool ko daan déedéet, cislaay bi xaw ma ko ci bii, xaw ma ko ci xadis bi, xaw ma ko ci cislaay bi, déedéet, laa arif. Keneen même waa ji de indi benn xadis, waa ji noonu lay topp ba fukki xadisam yépp daal di mat. Kenn ku be xadis bu ci nekk bu la indilee xadis bi indi la cëslaay, Buxaari ni bi xaw ma ko, hada la aarifu. Léegi kooka dem na, ñu jël beneen nit ba muy fukki nit, fukki nit bu ci nekk fukki xadis ak seeni cëslaay yoo xam ne ay foo la, ñoom ñoo ko defee noonu. Léegi ba 100 ahadis yépp jeex, 100 xadis ba 100 xadis yépp jeex, mi'atu xadis.
Léegi bi nga xam ne bu maanaam 10 nit ñi, kenn ku ci nekk indi nga sa 10 xadis yoo xam ne cislaay foo la, cislaay bu ñu fent la indi. Lu ñu laaj Buxaari bi xaw ma ko, lu ñu laaj Buxaari bi xaw ma ko, lu ñu laaj Buxaari bi xaw ma ko. Léegi bañ pare, Buxaari daal ni gestu ci ku njëkk ni ko: xadis sàngam bi nga wax, cëslaayam nangam la, nangam ak nangam. Cëslaay daal di tudd cëslaay bi nga xam ne mooy bu dëgg bi. Cëslaay bi nga tudd xadisam mooy Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nangam ak nangam. Topp ko nag Buxaari ak waaj, topp ko, topp ko ba 10 xadis yi jeex. Cëslaay bi nga tudd ci xadis nangam, cëslaay boobu déedéet, xadis bi, xadisu nangam cëslaayam lii ak lii ak lii la, cëslaayu nangam li nga tudd xadisam lii la. Ba waa jooju 10 xadisam jeex, mu teg ko ne mu indi keneen. Keneen ki ñëw, mu ne ko: yow, xadis bi nga indi cëslaayam du boobu, cëslaayu xadisam mooy xaddasani fulaan qaala xaddasani fulaan an fulaan an fulaan, loolu mooy cëslaayam. Cëslaay bii nga indi nag, bii nga indi moomale ko xadis bi du xadisam. Daal di indi beneen, daal di indi ñu te cëslaay bi xadis bi ko moom mooy xadisu sàngam. Mais lu yéeme noonu ba 10 yëpp jeex tàkk. Ibn Xajar nee man li ma yéem mooy Buxaari yéemu ma, ndax maanaam Buxaari xam gim xam ni lii du cëslaayam, loolu yéemu. Waaye li ma yéem mooy Buxaari rabbaske bi mu rabbaske ahadis yi ak ay cëslaay. Ibnu Xajar mooy wax loolu de. Ibnu Xajar moo naan man li ma yéem mooy rabbaske bi mu Buxaari ni mu ko rabbe daal, lii mooy li ma yéem man. Te loolu àddina bépp seedal nañ ko Buxaari. Foofa nag lañ ko xam naa bu doon ci jamono ji lan naa lañ ko suñu sàpp. Foofu nag lañu d'accord ni xadis mi moo tax Abu Bakar Ibn Kalawdhani nee na: ma raaytu misla Muhammad ibn Ismail kaana yaxudu alkitaba min alilmi fa yattalicu alayhi ittilaacatan fa yaxfadu aamata atraaf alahadith min marratin waxida. Loolu gis, loolu de gis moo ko fi ci kenn koo xam ne téere boo mus, maanaam xadis bu Buxaari mus ta gis téereem, ubbi téere bi benn yoon lay liir téere bi mokkal lépp. Benn yoon dong lay liir téere bi mokkal lépp. Loolu moo tax, subhanallah, gis nga nit ki li naan al insaan aduwwun lima jahila alayhi, al insaan aduwwun lima jahila. Nit ki lu mu xamul rek mooy nit ki lu mu xamul rek tuumaal ko. Nit ki noonu lam xamul la. Wante ku dëkk ak Buxaari, wala nga dëkk ak ku dëkkoon ak Buxaari, wala nga dëkk ak ku dëkkoon ak ku dëkkoon ak Buxaari, wala nga nekk taalibe, maanaam Buxaari ngay téeméeréelu taalibeem ci wàllu silsila, wala nga benn bis nga liir lenn ci tarjumaam donc xam kan mooy Muhammad ibn Ismail. Bu ko defee xaw ma kan de, waaye moom dootoo waxat ci Buxaari. Amma Sahih al Buxaari, ndaxte bu fekkente ni Buxaari wax nañ ci moom, fokk ñu wax ci téereem bi nga xam ne moom la taalif. Téere boobu nga xam ne mi ngi tudd aljaamiu almusnad alsaxiixu almuxtasar min umuuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sunanihi wa ayaamihi. Léegi nag ñu ngi ko tudde Saxiix al Buxaari lañ tudd, nga xam ni moom mooy abrazu kutubil xadiis annabawi inda almuslimin. Téere bi gën a fes ci téere ahadis yi ci jullit ñi mooy Saxiixul Buxaari. Bu ma ne jullit nag mooy ñi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa, waxuma chia, ahlu sunna wal jamaa la. Buxaari téereem boobu moo taalif ko ci 16 at.
Ahadis yi ci nekk mu jële ko ci 600,000 xadis. Te nag bépp xadis boo xam ne Buxaari def na ko ci téeréem bi, bala ko cee def day sangu, jàpp, julli ñaari rakka soo ko cee def. Kon kii ñaata rakka la julli ci rakka yi nga xam ne bokkul ak nawaafil yi? Abul Haysami nee na sami'tu al-Farabri, Firabri, ñu ne Firabri wa Farabri, Firabri taalibe ci bëkkaneegu Buxaari la woon. Nee na sami'tu al-Firabri yaqulu sami'tu Muhammad ibn Ismail al-Buxaari yaqul ma wada'tu fi kitaabi as-saxiixi xadiisan illa igtasaltu qabla dalika wa sallaytu rak'atayn. Buxaari nee na Saxiix Buxaari amul benn xadis bu ma ci def lu dul ni laata ma ko cay def sangu naa, jàpp, julli ñaari rakka. Buxaari nee na sannaftu aljaamia, te mooy aljaamiu saxiix almusnad, te mooy Saxiix Buxaari. Buxaari ni sannaftu aljaamia min 600,000 xadis fi 16 sana wa jacaltuhu xujjatan fi ma bayni wa bayna Allah. Buxaari nee na Saxiix Buxaari bi dama ko tànne ci 600,000 xadis. Tànn googu nag jëlal ma 16 at, ma def ko mooy sama lay sama diggante ak Yàlla. Léegi nag boo déggee bu maanaam ñu ni Buxaari, Saxiixul Buxaari li ci nekk ci ay xadis 7000 yi mi ngi ko jële ci 600,000 xadis. Nekkul ni ya ca des dara dara wéru ci, dara wérul. Maanaam nekkul ni 600,000 dara wéru ci, 7000 dong ñoo wér. Déedéet, déedéet, da ko tànn rek, waaye nekkul ni déedéet yooyu am wér nañu, waaye yii la tànn def ko ci saxiixam, moo def ko lay digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Léegi Buxaari fan la ko taalife? Umar ibn Muhammad dafa ni sami'tu Muhammad ibn Ismail yaqul sannaftu kitaabi aljaami' fi almasjid alxaram wa ma adxaltu fihi xadiisan xatta istaxartu Allah azza wa jalla wa sallaytu rak'atayn wa tayaqantu sixatahu. Dégg leen bu baax a baax ci ban téere mooy aljaamiu saxiixu almusnadu almuxtasar, aljaamiu saxiix. Umar ibn Muhammad Albajiri nee na man de dégg naa Muhammad ibn Ismail di wax ni man de téere bii ci masjidul xaraam laa ko taalife, fa laa ko dajale, maanaam fa laa ko taalife, te amul benn xadis bu ma ci dugal lu dul ni dama def istixaara. Istixaara mooy leen julli ñaari rakkaa ba mu leer ma ni lii lu wér cëng la, ma soog ko ci dugal. Saxiixul Buxaari nekkul lu ndaw de, déedéet. Saxiixul Buxaari déedéet nekkul lu ndaw. Bu ngeen déggee maanaam lii Buxaari ni sannaftu kitaabi aljaami fi lmasjid alxaram, loolu pour nga maanaam xam nga boo seetloo dégg nga mu ni ci 16 at, kon da nga naan 16 at Buxaari am na ko ci masjid alxaram, ñun la déedéet. Ibn Xajar nee na boo déggee aljamu bayna hada wa bayna ma taqaddam mooy annahu kaana yusannifuhu fi lbilaadi, annahu ibtadaa tasnifahu wa tartibahu wa abwaabahu fi lmasjid alxaram, thumma kaana yuxriju al ahaditha ba'da dalika fi baladihi wa gayrihi. Ko kon day leer. Kon loolu moo lay wan ni Buxaari 19 yi, 16 yi yëpp du ca Màkka la ko tooge, ci réew, ci diggante Màkka ak yeeni dëkk. Wante ci Màkka la commencé, ca Màkka la ko commencé tartib bi, teg bunt yi, ca Màkka la ko commencé. Léegi bi muy taxrij ahadis yi nag, léegi nag loolu ci dëkkam ak ci yeneen dëkk. Wante dafa laa bëgg a wax ni da ciy tudd Màkka rek ndax barke bi kii bi am. Bu ko defee ngeen ñu xamee ko noonu, nekkul ni Buxaari, Sahih Jaami bi daf ko daa toog ci Màkka rek, nekk fa, nekk fa, nekk fa, déedéet. Bu ko defee ñu léegi nag léeg-léeg nga gis xadis boo xam ne, maanaam boo déggee xadis Buxaari naa la defuma ci lu dul xadis bu wér, mooy li ñuy tudde aljaamiu saxiixu al musnad. Léeg-léeg nga gis ci biir téere bi ay muallaqaat yoo xam ne nekkul musnad. Léeg nga dégg Buxaari ni qaala fulaan, léeg-léeg mu indi riwaayatu Zuhri boo xam ni Zuhri, balaaxaatu Zuhri am na ci biir téere bi. Wante li ñuy tudde aljaamiul musnad, lépp loo xam ne lu sësaloo la, lu am ay bunt lu sësaloo. Xaddasani, maanaam Buxaari téere bi li nga xam ne mooy saxiixul Buxaari mooy lim ni xaddasani, xaddasani ba mu jeex, loolu mooy saxiixul Buxaari, loolu mooy aljaamiu saxiix. Moo tax Buxaari boo déggee néewul saxiixul Buxaari, dafa ni aljaami al musnad alsaxiixul muxtasar. Loolu lépp lu ci nekk 100% lu wér la. Waaye téere bi globalement nii am na ci yoo xam ne ay muallaqaat la, am na ci yoo xam ne ay mutaabaat la. Wante li nga xam ni Buxaari dafa naan diw moo ma nettali, muy dem ba ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom lépp lépp wér. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Saxiixul jaami nag duñ ci yàgg lool, maanaam dañuy xaar rek mu am ay lënt lënt yuñ ci laaj, bu ko defee ñu leeral ko. Léegi nag bu fekkente ni leeral yooyu ñu ciy leeral, loolu da ngay gis ni kon dinañ ci leeral lu bare bare. Waaye daal li nga xam ne moom lañu ci tarjamatu Buxaari nii, comme bu Buxaari boo ko tarjama foog ñu indi saxiixul jaami, foog ñu indi aljaamiu saxiix, te mooy saxiix bi, aljaamiu saxiix laay wax. Léegi nag duñ ci xóot a xóot, dañ ciy xaar bu fekkente ni am na ay laaj yu ci am. Léegi dañuy ñëw directement rek ci ay gént yi nga xam ni géntees na ko ci Buxaari. Alfirabri, bu ma foo dégg ma ne Firabri, bu foo dégg ma ne Firabri, wala nga dégg ma ne Abu Xaatim al Warraq. Abu Xaatim al Warraq mooy ki daan téyel, mooy ki daan dajale téere Buxaari yi. Al Warraq boo ko waxee mooy ki mi ngi ko jëlee ci warax, ku daan Buxaari ay papier, ki daan saytu papier yi. Firabri nag moom la Buxaari doon wax di ko yaxal muy bind. Firabri nee na sami'tu Muhammad ibn Xaatim alwar, mooy warraqul Buxaari, alwarraq, mu ni raaytu al-Buxaari fi lmanaam. Maanaam moom mooy wax Muhammad ibn Xaatim alwarraq, sànq dama Abu Xaatim laa, Muhammad ibn Xaatim fi mooy warraqul Buxaari. Nee na raaytu al-Buxaari fi lmanaami xalfa annabi sallallahu alayhi wa sallam, wannabiyu yamshi, fa kullama rafa'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qadamahu wada'a Abu Abdillahi qadamahu fi dhalika almawdi'. Lii boo demee ci taarixul Baghdad lil Xatiib al Baghdadi ma nga ca. Alfirabri nee na man day Muhammad ibn Xaatim te mooy warraaqul Buxaari, nee na man de gis naa Buxaari ci nelaw, Buxaari nekk ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox, fa Yonent bi teg tànkam ba teggi, Abu Abdillahi ñëw teg tànkam fa Yonent bi tegoon tànkam. Firabri tamit nee na ba tey sami'tu Najma ibn Fudayl, Najm ibn Fudayl, wa kaana min ahli alfahmi, yaqulu ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi al-manaam xaraja min qabrihi wal-Buxaari yamshi xalfahu, fa kaana an-nabiyyu alayhi salaatu wa salaam idaa xataa xutwa yaxtu Muhammad ibn Abdillah Muhammad ibn Ismail laa wax. Wa yadacu qadamahu, maanaam ida xataa xatwatan yaxtu Muhammad wa yadacu qadamahu ala xatwati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Firabri nee na dégg naa Najm ibn Fudayl. Najm Fudayl dafa bokk ci boroom xam-xam yu mag yi. Mu naan ko man de gis naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nelaw, mu génn ci barabam, mu génn ci rawdam, Buxaari di dox ci gannaawam. Fu Yonent bi tege tànkam ba teggi, Buxaari ñëw teg fa tànkam. Naka noonu Firabri géntaat na, ndaxte Firabri ci ñi gën a jege Buxaari ci la bokk. Firabri nee na ra'aytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam fi nnawmi fa qaala li ayna turidu? Qultu uridu Muhammad ibn Ismail. Fa qaala li aqri'hu minni salaam. Loolu nag moom moo gën a neex ci lépp nag. Mi ngi ci taarixul Bagdaad, taarixu Bagdaad, taarixu Bagdaad lil Xatib Bagdaadi. Al-Firabri nee na gis naa Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci nelaw. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko man de ca Muhammad ibn Ismail laa jëm. Buxaari mu ne ko nuyul ma ko boo demee. Naka noonu Abu Zayd al-Marwazi nee na kuntu naiman bayna ar-rukni wal maqam fa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi al-manam fa qaala li ya Aba Zayd ila mata tadrusu kitab ash-Shafi'i wala tadrusu kitabi? Fa qultu ya rasulallah wa ma kitaabuka? Qaala jaami'u Muhammad ibn Ismail. Allahu akbar, allahu akbar. Abu Zayd nee na al-Marwazi man de nekkoon naa di nelaw ci diggante ar-rukun wal maqaam. Ar-rukun te mooy diggante xajarul aswad ci koñu kaaba gi, diggante koñu kaaba gi ak maqaam Ibrahim, ci diggante boobu laa doon nelaw. Abu Zayd al-Marwazi maanaam ni dama doon nelaw ci diggante rukun bi ak maqaam bi, diggante maqaam Ibrahim ak koñu kaaba gi ci koñ bi. Nekkul ni nag tëdd nii, ndaxte kaaba gi nit ñaa ngi dox, xëy na dafa wéeru noonu rek, wéeru ci xëy na ci kaaba gi. Nee na ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, mu ne ma yaa Aba Zayd, yow ba kañ ngay liir téere Shafii te doo liir téere, te doo liir sama téere? Yow yaa ngi liir téere Shafii rek te doo liir sama téere. Abu Zayd ni ko yaa rasulallah, sa téere mooy ban? Mu ni sama téere mooy jaamiu Muhammad ibn Ismail, sama téere mooy téere Saxiixul Buxaari. Allahu akbar. Ndaxte Saxiixul Buxaari, Buxaari benn waxam newu ci, amul wenn xarf wu ci nekk wu dul xaddasani dong, xaddasani cëslaay gi dong la ci Buxaari indi, waaye ay nusuus yi ci nekk yëpp waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi boo ñëwee ci Saxiixul Buxaari ci boppam, al imaamu Nasaa'i tagg na ko. Abu Abdurahman te mooy an Nasaa'i, moom dañ koo laaj al Ala wa Suhayl, ñu ni ko ñoom ñaar ñoo leen gise? Mu ni huma xayrun min Fulayh, wa maa hada fama fi hadihi alkutubi kulliha ajwadu min kitaabi Muhammad ibn Ismail. An-Nasaa'i moo xam te Nasaa'i nekkul taalibe Buxaari comme ni ko Tirmidi nekk, comme ni ko Tirmidi nekke. Mu ne Ala ak Suhayl ñoo gën Fulayh, waaye am nag loolu lépp nag téere yi nga xam ñooy wax ci xadis, amul ci benn téere bu ci gën téere Muhammad ibn Ismail. Buxaari ba mu taalifee téere bi ba pare daf koo exposé xeet wi, da ko indi ci xeet wi, exposé leen ko, ni leen mi ngi nii, seet leen ko. Abu Jaafar al-Uqayli nee na lamma sannafa al-Buxaariyu kitaab as-saxiixi aradahu ala Ali ibn al-Madini wa Ahmad ibn Hanbal wa Yaxya ibn Ma'in wa gayrihim fastaxsanuuhu wa shahiduu lahu bis-sixxa illa arbaata ahadith kese. Uqayli daan wal qawlu fiiha qawlu al-Buxaari wa hiya saxiixa. Allahu akbar. Buxaari day mujj da naan kii ban nit la woon. Abu Jaafar al-Uqayli, Uqayli mooy saaxibu kitaab du'afa, ku ñu xam la. Nee na Buxaari ba mu taalifee téere Buxaari, daf koo exposé ci ñetti kàngam yi nga xam ne ñoo gën a ñoo sutti seen jamono ci wàllu jarh wa taadil, te mooy Ali ibnul Madini, sëriñu Buxaari la, Ahmad Ibnu Hanbal, sëriñu Buxaari, Yaxya Ibnu Ma'in, ay sëriñu Buxaari lañ. Ba pare nag nekk aimmatul jarh wa taadil ak ñeneen. Téere bi lépp ñu koy càmbar xadis par xadis ba gis ni lépp wér na, ba mu des ñeenti xadis, ñeenti ahadis dong la ni yi moom seetaat ko. Al Uqayli ñëw daan ni wal qawlu fiha, ndaxte ba ne ñeenti yi wérul, Buxaari dafa ni ñeenti yi sax wér na. Al Uqayli daan ni al qawlu qawlu Buxaari, li Buxaari yi wax ni wér na mooy li wér, mooy ni am na, mooy wér na, mooy wér na. Lii ma wax ni boo ñëwee ci taarixu Dimashq da nga ko fa fekk. Xaakim te mooy Abu Ahmad, xam lu wax? Dafa ne rahima Allahu Muhammad ibn Ismail al imam, fa innahu alladi allafa al usul wa bayyana linnaasi, wa kullu man amila ba'dahu fa innama axadahu min kitaabihi ka Muslim farraqa akthara kitaabihi fi kitaabihi wa tajallada fihi xaqa aljalaada xaytu lam yansibhu ilayhi. Alxaakimu Naysa, xaakim Abu Ahmad ne yàlla na Yàlla yërëm Muhammad ibn Ismail, moom moo taalif usulul xadis, dat bi moo ko taalif, leeral ko nit ñi. Képp koo xam ni après Buxaari yi wa liggéey nga ci Buxaari, ci Buxaari nga jël. Lu ci mel ne Muslim, lu ci mel ne Muslim téeréem lu ci bari ci téere Buxaari la jël. Muslim téeréem lu ci bari téere Buxaari. Moo tax Abu Daar Qutni tamit Abul Hasan dafa ni lawla al Buxaari lama raaxa Muslimun wala jaa. Li lay wane ni Muslim dafa ñëw topp ci Buxaari, Muslim taalib Buxaari la. Ak Daar Qutni nee na, te Daaru Qutni kan mooy Daaru Qutni? Daaru Qutni mooy ki nga xam ni moom kese moo naqd kitaab Buxaari. Nee na bu dul woon a Buxaari, Muslim du dem du ñëw, ndaxte Muslim même Daaru Qutni nee na innama axada Muslim kitaab al Buxaari fa amila fihi mustaxrajan wa zaada fihi ahadis. Yaakaar naa téere Buxaari bu yeboo ñu yem foofu rek. Bu ko defee jotaay bii di ñëw, ñu ñëw ci xew-xew bi nga xam ni moom mooy mixnatu Buxaari ak li doxoon ci digganteem ak Muhammad ibn Yahya az-Zuhli. Bu ko defee loolu incha Allah na ngeen ñu taaxiirul ba booba incha Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.